Salle bi ñi ngi ko jël 18 heures ba 2 heures du matin, maanaam moom nañ signé contrat bi, ndax Europe du Sénégal. 18 heures nañ ko jël ci ngoon ba 2 heures du matin. Mais ku xam faatu faatu yi ak moodu moodu yi, dañuy guddee wàcc ak sonn ak yooyu bala ñuy defar togg ak defar seen kër yeeg yooyu. Bu dee femme mariée yi toppatoo seen jëkkër, yaa ma gën a xam. Donc dañuy xaw a yéex a génn. Bi gaa yi yéexee génn ñëw, soirée bi mi ngi tàmbale presque ay 10 heures ci guddi. Am ay rappeurs yu fa nekkoon doon def ay playback yooyu. Mia Guissé wala jouer première partie bi, parce que maa ngi dégg am ñu naan Mia Guissé dafa siisu ndax moo waroon a jouer, lu tax muy jouer première partie, Jahman di jouer deuxième partie. Déedéet, Mia Guissé du siisu ci loolu. Wax day rafet. Mara du Peuple nekkatul ci yooyu. Ku bëgg a déglu déglu, ku bëgg déglu yaa xam, mais man nekkatuma fi di yàq kenn, dëgg rek laay wax. Mia Guissé nag bala muy yéeg ci scène bi ne promoteur yi fay leen ma sama xaalis ma doog a yéeg. Promoteur yi fayuñu ko, donc Mia ne moom du yéeg. Ku xam Mia Guissé nag xam ne Mia moom, wax dëgg Yàlla, man li ma xam ci moom mooy ku mu mën di tëggal soirée, bala moo yéeg da nga koy fay xaalisam ba pare, parce que xam te loolu droit am la, am na ci droit. Kenn ku ne ak ni ngay doxee, parce que ñaare tamit mën nga yéeg way ba pare mu neex nga wàcc, promoteur di la dawloo. Donc Mia moom noonu lay doxee, loolu am na ci droit, moom la concerné, tooñul kenn ci loolu. Bi loolu amee, xëy na promoteur yi amuñu luñ ko fayee, ñu woo Jaamaan. Ci diggante boobu nit ñi sénégalais ya fa nekkoon ñu ngi doon génn salle bi parce que gisuñu kenn ku tëgg lu dul rappeurs yu ndaw yi ñoo doon way foofu. Donc ci la gars yi commencé génn salle bi di ñibbi, doon wax promoteur remboursé lañu suñu xaalis, parce que tamit loolu neexul nga dagg sa billet, sangu, jënd sa yére yu bees, war ko sol, doon xaar Mia ak ku toll ni Jaamaan te ñëw gisoo leen, loolu dafa xaw a metti. Bi gars yi di ñibbi, promoteur yi arrangé ak tubaab bi Adolphine. Tubaab bi ne leen moom yor na benn salle boo discothèque boo xam ne moom moo ko moom. Léegi woo leen Jaamaan ba xam laaj ko. Bi nu wooyee Jaamaan pour jaam ne Jaamaan kat explique ko problème bi, ne ko sénégalais yi ñi ngi ñibbi, donc amuñu ko tëgg soirée bi, ñi ngi gedd di ñu laaj seen billet, mais tubaab bi nee na moom yor na benn discothèque, léegi ñëwal ñu wax sénégalais yi nga ñëw foofu nga tëgg foofu. Mia moom dem na ba pare, moom bàyyi na. Jaamaan Baay Faal la, gonek Bawal la, donc Jaamaan fayuñu ko, mais pour bañ a tas yaakaaru sénégalais yi, moom xamul sax li xew, mu taal otoom ànd ak manager am, dem ànd ak sénégalais yi ca discothèque tubaab ba, dem jouer sénégalais yi. Donc nii la kaa bi demee pour ñu ciy wax, parce que du Jaamaan mooy yàqal Mia Guissé, ndax ku xam Jaamaan xam ne yàgg na jàppale Mia Guissé, loolu du tey, démb la. Te diggante ñaari artistes yooyu, ku ci mënta wax lu rafet, bu ci wax lu ñaaw di leen séparer, parce que ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla, dugguñ ci kenn, tey dugguñu ci benn lu ñàkk fayda wala affaire TikTok yi, yéen a ma gën a xam, nekkuñ ci yooyu. Ñoom ku leen bëgg a yaayoo yow la concerné, ñoom doomuwuñu kenn, rakowuñu kenn. Moom ku leen xam-xam ne ñoom dañoo jàpp seen jàmbur. Waaw, am na tiktokeur yoo xam te ne nag dañoo ñàkk fayda. Da ngay gis artiste bu dem Europe, même ba ci Wally Seck, ñu koy topp di ko senap, di ko def lu ne. Donc te waaw, voilà. Donc noonu la kaa bi demee. Donc Jaamaan Mia Guissé diggante bu rafet la. Jaamaan yëgul li xew, ni ko Mia umpalee noonu la Jaamaan umpalee. Man sama dëgg rek laay wax, moom léegi nekkatuma ci yooyu, taf kii di saaga kii pour bëgg visibilité. Non, sëñ Bada nekkatul ci yooyu. Sëñ Bada moom, wax dëgg Yàlla, moom loolu nekkatuma ci. Dëgg nag laay wax, bu Jaamaan defoon erreur mu wax ko, bu Mia Guissé defoon erreur mu wax ko. Gaa Jurbel laa dëkk, fa Jaamaan juddoo yaroo, ma di ko safoo di ko tiitaroo, waaye du tax mukk may taf Mia Guissé nag di ci wax ay bal ci moom. Damay wax li am. Mia daal lii moo ko teree yéeg.
Te bu ma déggee waa këram dégg ma, dina xam ne maîtriser naa cas bi. Maanaam fayuñu ko moo tax yéegut. Jaamaan nga moom bañoon a tas yaakaaru sénégalais yi, def jëfi gentleman moo tax mu dem jouer affaire bi. Mais Jaamaan yëgul sax li xew. Du Jaamaan mooy yàqal Mia Guissé, te it Mia Guissé jàpp naa ne du moom mooy yàqal kii nga xamante ne mooy Jaamaan. Kon seen diggante ñoom ñaar nii la demee, ay innocent nan ci. Amaana promoteur yi tamit seen yéene lañ doon def, jëlee fi ay artistes tëgg ko pour am ci dara, bégal sénégalais yi. Waaye xëy na tëgg moo metti, ak bu fekkee amoo ci expérience, bu fekkee da ngay doog a tëgg amoo expérience, day des, parce que booy doog a tëgg doo xam lu bari. Te tëgg ñu mel noonu dafa laaj communication, dafa laaj communication bu dal, communication bu saf. Bu ko defee nit ñi mën ko waajal, nit ñi mën a génn, mën a ñëw. Bu ko defee nga teel a jaay say billet, teel a jaay say table, parce que booy tëgg soirée normalement waroo sax yaakaar ci billet yi. Ci li nga war a yaakaar mooy ci parrainage yi. Man tëgg naa soirée Sénégal, ku xam Maladi boobu mu xam ne man ay tëgg sabar ak yooyu ñoo ma daan neex. Man ci yooyu laa nekk bi may nekk Sénégal. Waaw, man sabar bu nu mës a organiser suñ koñ maa ko doon tëgg. Waaw, maa ko doon tëgg. Man yooyu damaa mës a neex. Waaw, sëñ bi mujj gi moom ma woo bu ma ñëw mu tere ma ko, ne ma bàyyil tëgg, bàyyil tëgg sabar yi ngay tëgg. Waay, bu ma daan tëgg sabar te par force damay am autorisation. Waaw, man sama yoon nekk ñu naan sëñ. Waaw, man na xale yu jigéen ñi ñëw rek daa def seen i beecoog yooyu, xam nga ma toog xoggali ko. Man bu ma ci amul dara sax garaawut, man na xale yu jigéen ñi ñëw rek. Waaw, jeeg ji ñëw, waaw, borom taat yu baax ak yooyu, xam nga defar ba mu jekk. Dama daan tëgg ba pare ànd ak sama soxna. Borom taat bu jekk bu rombee man ma wokk sama soxna ne ko xoolal bii baax na de, mu reetaan. Ah, ci la bokk di, mais ñu mënuñoo bañ a ñàkk a xool di, ñoom xam nañ loolu. Ah, looluy dëgg di, affaire yi amul nëbb. Ah, xale bu jigéen bu la romb duy tuba ji ba mu fees dell, mais boo toogee sa soxna jarul ngay tourner kanam wala ngay feneti. Dama koy wax, dama koy wokk ba mu xool ma, ma ne ko xoolal bii. Ah mais tamit lu rafet faaw nga xool ko. Góor ñëppay xool di. Man dinaa toog sa soxna, lu fi jar loolu? Ay di fenetu nii wala di concentré wu ci téléphone bi di sàcc di xool. Bu sa soxna tourné nee nga sàcc di xool, lu ma ko def. Damay xool, dama naan ko eh ba mu xool ma, ma ne ko mi ngi nee, xoolal lii. Enjoy ba sama xol sedd, ànd ak moom kon ne dem. Loolu kese la, du tee nopp nga sa jabar. Ah, looluy dëgg di. Ah, yooyu du ma ko def, ah, xalaatuma ko sax. Waaw, wala du noonu gars yi, lu ngeen ko defee noonu. Ah, l'homme qui a peur sinon y a rien de, da nga koy wax li am. Waaye daal mënoo gis lu rafet moom te doo ko wax. Da gisee lu rafet moom da nga koy wax, da ngay apprécier wax dëgg yàlla, da ngay taraw liis xool. Waaw, léegi jeeg ji sax ndeysaan ay ñoom Lama Njaay ak ñoom ñëpp maa ngi leen di dégg taraw liis gi rek. Léegi xale yu jigéen moom na ñuy fooyee ci xale yu jigéen moom xam naa ne bëgg ngeen taraw liis de, taraw liis jëkkëru jàmbur yi jàpp. Moytu leen xale yu jigéen di leen taraw liis te muñ te nga mënta ñàkk de. Ak ñoo mën a taraw liis jëkkëru jàmbur wala faru jàmbur. Maanaam xale yu jigéen duñ topp ko amul dara de. Il faut nga doon fi mu toll nii, boo amee gel bu la të sa koñ nga koy doxaan nii mu bañ. Maa la wax, maa ngi leen di jox expérience. Boo amee xale bu tooy mu nekk sa koñ nga di ko doxaan mu bañ, du ngeen ma laaj nooy def. Da ngay xool ke gën a tooy ca koñ ba, wala nga dem beneen secteur xool xale bu gën a rafet, mu leer na kii xam nga ne moom boo ko doxaanee day bañ, mais takk ko xarit. Da nga koy takk xarit, waxtaan ak moom, luye ko, ne ko damaa bëggoon dama lay neexal nga doon sama gel, maanaam doon sama gel benn une semaine. Am na xale yu koy nangu, ku bañee keneen nangu. Boo ñëwee romb ak moom ci koñ mu di la gis nga longanteeg moom, léeg-léeg sax nga fóon. Loolu lépp ci waxaale bi lay doon, da ngay waxaale ak moom ba d'accord. Waaw, léeg-léeg nga kii fóon nii billahi, boo ko defee ñaari fan kee mooy daw ñëw fekk si la. Ñoom dañoo bëgg yëfu jàmbur. Man kay expérience doxaan laa leen di wax, bu sonn, expérience doxaan laa leen di wax. Ñoom dañoo bëgg yëfu jàmbur. Demoon nga luye benn gel bu tàng jër rek, xaritoog moom, neexal ko nag, ne ko lu ma lay jox fan yi nga nekk sama gel benn une semaine, da koy jar. Bu ko leeree ne kii ko gën a tooy gën ko tàng, non, Yéen a ngi may dégg? Noonu la demee de. La dàq duul moo la gën a mën a doxaan. Doxaan moom tappale la, mën a duul ak reewant mooy tax nga am dara de. Xale yu jigéen yi, waaw, mën a la duul rek. Boo mënta duul doo am de. Ngay mën a duul mel ni maanaam di peuple pare réew ak bëri tappale maanaam. Waaw, loolu mooy tax nga am ci de. Lu leer laa leen wax, man kay maay wax ak yéen. Léegi booy fidèle fidèlu nii, di jub jublu nii, di wan ne daw da ngaa wóor, liggéey kër ga, jàpp sa jàmbur nii, non, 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 du la nopp. Il faut nga mën a duul. Waaw, léeg-léeg nga sol yére bu weex tal, dugg ci bëri ko tiir, génn taxaw ne leen balan la, mosuma dugg ci bërigo. Waaw, mooy tax nga am dara de. Ñoom xam nañ ko sax, xale jigéen ñoom xam nañ loolu. Boo mënta duul nii doo am dara de. Il faut nga mën a duul moom. Yoo yéen de, ñi la dàq ak jàpp gel bu rafet mooy ñi mën a duul ñi. Non, dëgg laa lay wax. Góor ñi nii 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 nii, koo gis mu tànc gel bu rafet, gel bu tooy ba koñ bi di ko coow, xamal ne duulkat la. Demal, day rafet yi kay moom. Loolu nag expérience lay laaj. Waaw, il faut nga am expérience. Waaw, lu ne dee ko diggee, la tijjalee porte yi ba nga ñëw ci kër gi, lu ne diggee ko. Neel yaay ji dinaa la yóbbu Màkka, papa ji dinaa la yóbbu Màkka, su ma ñëwee dinaa la ganale, dinaa la jëndal kër nangam ak lu ne. Yow digeel, tegal say projet yu wow koŋ, yu xeere teg. Waaw, boo xasee ba doxaan moom ba am li nga bëgg, jeex na. Après fefti fefti la, du mujj fenn. Sa gat sa ngay doxee. Bu neexee toog, bu neexul bàyyi. Ñoom buñ duggee ba ci biir duñ bëgg a bàyyi. Ñàkk pexe nañu def, nañu ñàkk pexe. Waaw, njàpp zoo njàpp maanaam mandat dépôt la moom ak liis ak xale bii di joojo. Retour de parquet fu ngeen ko dégg mooy mandat dépôt la jëm, parce que li ma leen ko waxee, procureur.